Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu, buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suma ñaari waajur, waaye di gërëm aussi sumay nawle yi ma bokkal bés bi. Fii nga ma fekk, amu ci ko tuuti, ndax kenn ku ci nekk benn voix nga am, te ay gor boo àndee ak ñoom, kenn ku ci ne la mu am ne yow la ko yéene, kooku mënoo def lu dul sant ko. Loolu mooy nuyoo bi ma lay nuyu. Maa ngi sant rek képp ku fi teew ak ku mu mën a doon ak ku mu mënti doon, ba ci man mi ci gën a tuuti, ndax maguma ci, xëy na it mën naa ne nekkuma caat mi, waaye ñetti karaw am na fi: karaw gu ñuul am na fi, karaw gu weex am na fi, karaw gu xàll am na fi, muy ñetti génération. Yaakaar naa ñetti génération nag bu ñu àndee ba egsi ci lu mel nii te bokk bëgg-bëgg te kenn attewu leen, kenn ku ci ne rek am na loo bàyyee sa morom mu yóbbu ko. Ñooñu nag boo àndee ak ñoom, séq koog ñoom ba bis bu mel ni kenn déggul dara, ak ni Pikine toll, Sénégal yëpp yaakaaroon na Pikine guerre fay am ndax district bi, te dégguñu kenn benn bruit am fi. Vraiment loolu beneen jéego bu rëy li ci biir Pikine. Li may wax toujours, làmb am na coow waaye amul problème, ndax làmb ak coow a ànd. Waaye Pikine gii de, wax dëgg Yàlla, dégguñu fi benn bruit.
Loolu kan moo ko doxal? Kan moo yombal loolu noonu?
Waaw.
Ñu doon laaj bari, peut-être ñu bëgg bari, ñu jékki-jékki rek ñu nañ ko waxtaane, jiital Abdou Lahad.
Waaw, xam nga li ci am solo mooy kenn ku ci nekk am cofeel sa morom, ndax ñiy laaj yëpp war nañoo laaj, ndax kenn ku ci nekk mën na toog fii ab laat toog. Waaye ginnaaw ba ñu jëlee ni mën lañu jiital, damaa jël lépp delloo leen ko. Man déglu ma leen, liñ bëgg doo ma fi bàyyi. Suñu waxee li ñu bëgg rek, dinaa ci jéem lu ma man. Bu doon buum la may raama ngoon ci goudron bi, dinaa ci raam ba fu ma ci mën a yem. Kon tey ñoom bu ñu àndee àndandoo, ñoom ñëpp déggante, parce que ñëpp ànd benn la ñaa. Koo ci woore dafay daal di séddee, keneen ku ci keneen oo dafay daal di séddee. Man bi ñuy ñëw dama leen je ne suis pas demandeur, dañ ma ne yow lañ bëgg nga jiitanu, kaay nag ma jiite leen ak kaay jiitanu. Loolu say frère bu ñu la ko defalee, dellu nañ la lépp. Pikine gépp laa kontaan ci ñoom, bàyyiwuma kenn. Barke moom amu ci kenn ku may xool rek xool ci yow benn bët wala may xalaat yow lu ñaaw, parce que kenn ku ci ne lay jox na la cër bi ak respect. Boo leen gisee tey rek ni ñu ñëwee, ñu bari mën nañ yeble, waaye tey da nga leen gis ki ci ne engagement ak ñëw bi ñu ñëw. Loolu nag ci nawloo sa nawle la ak jox ko cër. District bu toll ni Pikine, ñu ñëw installé ko tey, inspecteur bi noppal nañ ko, lépp pare na te def nañ lépp, même pas matu sa 2 heures temps. Donc loolu sant Yàlla la daal, jéego bu rëy la ci biir département de Pikine.
District bi yan prérogative la ñu am?
Waaw, waa ci tënk rek mooy fexe ba jiitu ci district yëpp d'abord, fexe nekk numéro 1, te loolu mooy lañ bëgg am, te Yàlla danañu ko defal ci kàttanu Yàlla. Ndax li tax mu war ñu ko defal, li fi daje ci table bi, seppi leen ci biir làmb, ñu nekk ci biir tey, ñi gis table bi Pikine, parce que Pikine la waaye mën a wax it, làmb ji li ëpp à 55 wala 65% ci biir Pikine la nekk. Bu dee da nga dem rek ci gàttal ci, bu dee da nga dem ci cercle VIP, bu dee ñu woowee tey les ténor VIP, li ci Pikine am kenn amu ci la Reug Reug bokk, ci la Ama Baldé bokk, ci la Siteu bokk, ci la Boy Niang numéro 2 bokk, ci la Eumeu Sène bokk seen mag, ci la Bathie Seras nekk. Bu dee deuxième espoir, ma limal la 1 ba 2, li ëpp ci ñi ñuy wooyee ay ténor, nee naa la biir Pikine la Donc kon tey Pikine li mu am, mën naa wax ci làmb ci cër néew na gox bu ko am. Kon tey li ñu war a sant Yàlla rek. Ah, beneen bi aussi, bëgg nañu def ay événementiel ba Pikine bëgg nañu liggéey district Pikine am nañu ambition, bëgg lu bari, dañ koy waxtaane rek. Donc lu ñu bëgg rek, à partir de maintenant, du nekk district boo xam dañ koy installé rek, ku nekk dem tëddi sa kër nelaw yi. Non, mu du demee noonu. Te bu ñu jógee rek di ngeen xam ne Pikine jóg na. Suñu wootee di ngeen xam ne ñii woote nañu, am na fu ñu jëm. Waaw, loolu dañ bëgg daal district bi bokk ci, parce que di féliciter président Bira Sène, bi muy def déclaration de candidature am, Pikine la ko def. Bi muy tëj aussi, Pikine la tëjee, ni dama am confiance ci yéen te xam naa bu ngeen jàppee du ngeen bàyyi, te li ngeen wax ak man di ngeen ko respecté. Kon du ma def lenn lu yéen ñi lay àndal ngeen jàppale ma, ñu ànd ak moom jàppale ko. Yàlla dimbali ñu, defal ñu ci tawfeex, mu am ci ndam lu rëy rëy, ñu am ci ndam lu mag a mag a mag a mag a mag. Donc loolu sant Yàlla. Kon bu ñu ñëwaatee installé, dañu ànd ak moom liggéey. Ligue de Dakar, Moustapha Guèye moo fi nekk, yónnee na fi représentant, moom it di sunu frère. Ñu am encore mbégte pour tàllal ko loxo, tàllal ñëpp loxo, parce que njëriñu làmb dong ñu tax a jóg. Waaw, lii fi ut man dama man laat bokk lépp lu ñuy district bi bëgg te sama intérêt personnel nekk ci, Yàlla bu mu egsi.
Ndax district bi am nañ droit organiser ay combat?
Waaw, district bi ak yëpp sax, yëpp am nañ droit organiser ah.
Ndax di ngeen ko def?
Non, bëgg nañ ko, bëgg nañ def. Non, loolu jërul laaj sax. Ñu ngi ci, dañuy dëgg ay combat def ko pour jàppale département bi, xale yi, génération yi, parce que bu njëkk mbapat dafa amoon doole loolu Pikine. Donc xale yu bëri bëgg nañ leen feeñal. Écurie yi, ku ci nekk am nga xale boo xam ne moo ko mën te mënut a bëre. Donc dañ waxtaan ci suñu biir, xool naka la ñuy def bu organiser loo xam ne ku ko dégg tam xam ne ñun am na lu ñu bëgg daal. Parce que Pikine nag, wax dëgg Yàlla nag, bu làmb dee garab nag, yaakaar naa bu jëlul ren ba ca gën a dijj li ci ëpp am na ko ci nag.
Su boobaa ay grand affiche ngeen bëgg wala da ngeen bëgg ay boy rek espoir?
Xam nga, ànd ak mbooloo ñu daal di fal, nga wax ci sa li la arrangé, ci yow rek lay yem te waxtaanu gunu. Waaye nag da ngay dem waxtaani jeeg ñoom, am na ñu fa nekk bu ma xalaat ak xel mu rafet fuuf, daañu génne seen xalaat, ñu teg ko ci taabal ji. Bu boobaa xalaat yëpp dajee, ñu xool ba gën rek ñu def ko. Ndax man li may bëgg rek mooy ñoom la ñu bëgg rek tamit doxal làmb, fuñ ma ci woo rek moo wuyu leen.
Loolu Du yàq dara ci sa ndombal tànk mën a.
ñoom rek laay déglu. Non, bokk jotewul ak moom dara, yàqul dara ci ndombal tànk ménager yi, amul, jotewuñu dara ak moom. Waaw, parce que fii bari na, boo demee fédération yaa ngi fa fekk ménager yi, boo demee Ligue de Dakar ménager yaa nga fa. Voilà, non, foo mën dem yaa nga fa, parce que lii fédération la. Fédération la dafa yaatu te ñëpp war a bokk te ñëppay bokk. Loolu la rek quoi. Mais bu dee da ngaa dindi acteur lamb yi, ku ci nekk jël na lii, jël na lële, bu yàggee ñi war a fal du fal, ñeneen ngay andi du dox dong. Waaye ñi fi nekk ñëpp d'abord, bala nga wax dara, ñi ñëw fi daje fii ñëpp, ku ci nekk ñi ay président écurie lañu. Ñoom ñëpp ku ci nekk la ay président écurie dong daje, ñoo daje ñoom nag seen biir. Kon loolu moom yàq ko, te ñooy dem Ligue de Dakar, ñooy dem fédération, ñooy dem feneen. Donc mbir mi xel lay laaj rek ak xam quoi.
Li ma jeexal te laajuma la ko aussi ci Jackson, comme ni nga ko waxee sànq, jël naa ko bu yàggul dara, mu ngi bëgg combat ba léegi, nee na mu ngi ci logique boobu noonu, mu ngi entraîné. Moussa Ndoye aussi jël naa ko boobu tamit, moom nee na pare na, combat bi ci yéen la des. Lan moo bloqué combat bi?
Loolu bloqué combat Jackson nag, man wax dëgg Yàlla dama ci découragé. Moom Moussa Ndoye dañ ko dox ñaari yoon, war a joxe avancé, mu yàqu, te yàquwul ci Jackson, ci Moussa la yàqoo. Loolu nag moo tax man ma découragé quoi. Moussa suma frère la, suma rakk la, ku ma respecté la, jox ko cër nag. Waaye xam nga combat boo ko defee ñaari yoon, waxaale bu war a taxawal combat, combat bi yàqu te yàquwul ci yow, ñaari yoon la yàqu ci keneen. Loolu moo tax man moom ma ne pare naa ci quoi, parce que dëgg Yàlla bëgguma ci sori. Loolu dong la. Man wax dëgg Yàlla am naa ci nag li ma wax nag concerné wul kenn, man la engagé. Waaw, man dama ci mbër bi sax wax naa ko ci boppam ni ko boobu combat moom bu ma ko waxati, su ma ko doon wax it dana wuti keneen mu dem signé ji ko. Waaye man mënu ma jël samay wax ñaari yoon, wax ba tënk wax ji yàqu, ngay ñekkuwaat, ñu ñëwaat, may dellu si waat, waxaale ba dara sul joxe avance, mu yàqu deux fois, nga dellu si waat troisième fois di ci dugg. Bu ma ci lajjee sax man dañoo war a yedd toolu mu foofu ci làmb aussi.
Tooloo foofu ci làmb. Jackson, Caatu Yoff, Jackson moo ragal Caatu Yoff wala yow yaa ragal Caatu Yoff wala supporter, non supporter sa?
Xam nga làmb feeñ ak yéeg daf ci am solo. Jackson dafa am fu mu toll ci làmb. Li coow li bari bari, lu ñuy wax combat moom Thiatou Yoff, ci kan la tage? Waa kenn ku ci nekk Jackson di yóotu, muy yóotu, nañ yóotu ba daje ci 100 millions. Waaye nga may yóotu, nga may yóotu, ñun ñaar ñu ànd daana ji, mën nañoo bañ a dem fenn ñun ñaar, wala kenn dem, amul njëriñ. Loolu moo téye combat bi, du leneen. Man mbër bu ma yor dama lay wax ne la kaay, lii mooy sa plan de carrière. Soo dëgëree bopp ni bëggoo ko, man la wutal ku la ko signal, ndax man xaaruma sama ni ko ma ko waxee, li ma Yàlla suturaale du jógewul ci kàttu mbër.
Kon yow yaa tax Jackson jëlu ko?
Jackson du sama mbër, sama jarbaat la, sama rak, sama doom la. Ni ma fonke doom ji ma jur laa ko fonke. Loolu moo ma ko wan, daf ma jox cër. Làmbam gënoon na fi métti. Bu leen fàttee, am na ay jamono booba way juróom, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, yaayam gaañu, Ma woo ma ñëw war a bëgg a bëre, ma ne ko ah maire bi gaañ, man ma yàlla ñëw naa dogalam mënum ci dara. Terewul dama wutal combat mu dem bëri ji. Tolloo na fi am ay jamono ñu ni ko jëlal sa licence, boo ànd ak Abdoulaye Ndiaye doo dem fenn. Jackson ba mu ñëwee ci man ba tey àgg na fay moroom àgg. Yi mbër yu bëri réussir muy bëri Bombardier, moo bëri Bombardier moo ko daan par manière, te loolu ñu ko ci am bëriwut. Bombardier kenn musu ko daan ci manière boobu. Muy un grand champion bu ma respecté. Bombardier bokk na ci mbër yi ma gën a jox cër ci làmb ji. Combat ba matul 15 minutes. Keroog ba muy bëreeg moom damaa wàññi xaalis Jackson yokk ko ci Bombardier, tegu ca baat. Li ma war a def ak moom maa ngi koy def ak moom. Sant yàlla bu yàlla dogalee ni nii moo war a am ci yoon, jàmm ba mun ci dara. Mais diggante man plan de carrière am laay xool, damay xool li nga xam ne war na ko bëri mu dem bëri ji ko. Eumeu Sène li mu xaar ci làmbam ba egsi bi mu egsi, Jackson du xaar asaka ji. Et tant d'autres pare nañ ci làmb, ñu am ay difficulté barki démb.
Ah, Jackson Eumeu Sène.
Ah.
Jackson Eumeu Sène.
Waaw, non, loolu combat bu raisonnable bu neex la, combat dàqul loolu, dàqul loolu, waaye ça dépend, ma ngay dépendre ci Eumeu Sène. Mooy seen mag may na aada sens ba tëjul bunt bi. Je ne pense pas que ni bu nekkee ni ñoom am na ku leen mën a tëgg, daf leen daan tëgg, combat bu neex la. Mais pour nga xam ne Jackson loolu la digganteem ak Thiatou Yoff ak yi ngay dégg yëpp, looloo ci nekk. Man yoruma mbër mu ñuy jaar di jàll wala asaaloo. Da ngay war a bëre ki nga war a bëreel, nga bëre ko, bëre ji woo ko, yow mbër nga jëlal say kayit nga jaar nii nga dem. Man noonu lay liggéey. Jackson nag kafuma ci, réewuma ci, dinaa ko sàmmal carrière am ndax ni ma fi ma teg doxul kenn sama diggante ak moom, maak moom la ak am Njaay ñu jàpp ci ba egsi fii, muy xale bu am avenir. Jackson combat mi tardé yëpp du dara, gars yi ko ñemewul dong. Gars yi dañoo bëgg nga mën a bëre te mënoo xeex, mbaa nga mën a xeex te mënoo bëre. Waaye mbër boo complet bëre yow day jafe. Dara na fi Eumeu Sène bi mu complet taxaw fi la toog ba bëgg a bàyyi làmb ci. Te étant d'autres dal na fi ñu bari boo yi ci bëri seetlu li ma la wax, làmb ji ku ci am ñaari qualité xeex ak bëri boo ko ci mën a day jafe muy yomb. Foofu rek la melu carrière am dara teewu ko aussi. Ku ko bëgg it mi ngi nii, boo bëggee ñëw suba wax combat bu raisonnable day dem bëri ji. Dégg nga, bu Gaston Production mu ne àggale combat am tam aussi da koy àggal. Non, mais xaarul Zarko aussi na leer, dañu waroon bëre, xaarul Zarko doo fi nekk. Su bëreeg Zarko day bëri jee keneen, bu Zarko parewul day toog xaar benn nit. Fan la jëmee carrière am pour tardel boppam? Zarko aussi dafa nekk ci contrat wu jam oo naa jamee kee, donc parewul woon pour bàyyi ko. Donc Zarko aussi deful démarche bu leen war a boole pour ñu dem bëri ji. Donc loolu aussi xëy na bu demoon ñaan jamee kee tamit, xëy na jam dellu si waxtaan nañ ci maag jam, donc amul problème. Jam aussi ci yoon la nekk sa tamit moo yor mbër mi, avance am la yor, blessé, donc da koy teg ba règlement bi jeex. Waaye jam aussi bu règlement bi jeexee ca la tamit Zarko di am droit moom ci boppam. Waaye tamit Jackson dafay toog di xaar ay Zarko ëllëg muy demee neneen.
Merci, kontaan naa ci.
Waa di sant yàlla, di maa gën a bëgg li ma la wax léegi rek, kontaan naa ci Sénégalais yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm ndax avant tout la paix, lu dul jàmm jàmm ko gën. En tout cas daal district bu Pikine ña fa nekk ñëpp ak fu waay mën a jógee ak équipe boo mën a bokk ak école de lutte, yàlla na yàlla defal la jàmm. Sama xol sedd na ci ñëpp. Ay nawle bu ñu àndee, gisoo kenn ku la piis, man gisuma kenn ko ma xool bët ma neexul, gisuma kenn ko ma wan ne lii ñuy def ak yow naqari na ma. Kenn ku ci nekk rek félicitation, kanam gu leer ak di la ñaanal. Desalatuma leen dara, xaw ma daal lu lan la, waaye daal seen soxla ci lu jëm ci wàllum làmb, bu jëree ma yenu kër di leen ko màjjal, danaa ko màjjal. Sama xarit bu ma amit woo naa la ci pour nga jàppale ma ci district Pikine jiitu ca kanam, ndax man ko ne xam na ni liggituma, waaye nag yàlla daf ma may na ma relation. Li tax ñu naan richesse mooy am ay xarit yu am valeur yoo xam ne lu ma ne ñu ne ca. Donc nag loolu nag ñoom dama leen ci oo, ndax lu ñu mës a ne fekk nañ ma ci, waaye bii nag dafay bi ma gënal, ndax résultat def ko fa nga dëkkee lu ko dàq amul. Bëgg naa daal fexe ba nii ñu ànd ak man tey, fexe lu ma bëggal ñoom ñu ne ci district bi yëpp. Yàlla sama borom defal ma ba ma am bés ñoom ñëpp ñu ànd doon ma bëgg nañ ci man. Loolu dong laay sàkk te loolu laay ñaan suñu borom. Wasalaam, jërëjëf.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne karo boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd karo, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd karo pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am karo yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.